Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def waay?
Ñooy fi.
War yéen a ngi am jàmm rek?
Ñooy fi, tonton chéri, ça va?
Ah, ça va bien, alhamdulilah. Ah, loolu neex na ma lool waay.
Noo fanaane?
Ma ne loolu jàmm rek, alhamdulilah. Maa ngi woon jàkk ja nag.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ah.
Ah, Yàlla na ñaan boo fa nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin, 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 amin.
Di la safoo saa su ne rek.
Amin waay, di kontaan ci yow rek.
Yàlla bàyyi ñu fi ba ñu fekkee njëriñu xale yi.
Amin, amin. Ah, bi may julli nag sama xel yëpp mu ngi ci yoon yow nag.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi sama xel daal mu ngi naan nii rek. Xam naa moom xaw ma ndax Yàlla dina ko nangu am déet, mais yooyu manu cee ñàkk nag, manu cee ñàkk.
Waa nga dëgg. Ah, Yàlla nangu na yëpp.
Julli ji moom foog nga def erreur.
Waaw, nangu na yëpp, nangu na yëpp.
Waaw, foog nga def erreur, loolu la. Waaw, man dama noonu sax bu ma paree léegi ma dem xëy xëy léegi, xam naa noonu naaj na ba pare.
Balaa ngay dem daal, am na benn soxla bu la fi wutu woon.
Waaw. Soxla.
Waa suñu jarbaat ji di suñu doomu bopp muy Aysa.
Aysa, waaw, ku baax ndeysaan, Aysa bu baax la, billaay baax na de, ku baax la.
Waa mu ñu doon wax am na ku muy bëgganteel.
Ah bon?
Waaw, mu jaaroon fi démb nag doon wax ak man moom Aysa ci boppam.
Ah.
Ma ne ko comme jigéen du maye, dañuy jur rek.
Mu wax billaay, wax nga dëgg de, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waa yaay nijaayam, yaa ko yar, yaay léppam. Bu teyee nag boo ñëwee nga waxtaan ak moom.
Waaw, li nga def noonu wax dëgg si Yàlla, même maa la yilif, waaye boo ko defoon noonu sax xam naa ne waaye du am benn soxla, du am benn soxla.
Waaw. Waaw, man am naa loolu.
Waaye lu rafet nga def, ndax jigéen loolu buñ ko bàyyee ci kër, même kilifam bu nekkul ci kër ga rek, am na yoo xam ne moom war na koo mën a assurer.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la,
Ba tax loolu noonu nag.
dëgg la, dëgg la.
Ah, mais ki kiñ koy may kàllawaay wala xame boo ko?
Ah, kooku de gisaguma ko.
Wala ñëwaguñu, dañ fi ñëw, dañ fee wax ne dinañ ci waat.
Ñëwaguñu daal, dañ fiy ñëw. Waa dañ fiy ñëw. Balaa ngay xëy daal, bu ma sañoon nga xaar leen tuuti.
Mbaa du ñu yàgg rek, parce que temps bi moom kiiwul de sax, suñu liggéey bi moom temps bi moom da ngay waar.
Déedéet, duñ yàgg, déedéet, may leen buñ kiwee rek. Waa.
Ah, xale yi moom wax dëgg si Yàlla moom, waaw, bu ñu leen defee loolu tamit dara baaxu ci, parce que Yàllaa ko wax. Waaw, xale moom bu demee ba toll ci sëy rek
Waaw.
Salaamaaleykum.
dañ leen di maye rek, dañ leen di maye rek.
Wa aleykum
Salaamaaleykum.
Ah, waaleykum salaam.
salaam wa rahmatullah.
Maaleykum salaam waay. Jon ah, jon waay,
Puy. Bismillah.
Na ngeen def John?
jon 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 waay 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 waay, jon waay.
Sant Yàlla ba soxna si naka def?
Maa ngi fi, jàmm rek
Yaa ngi si jàmm?
Jon, na ngeen def?
John.
Su ma jumul fayam.
Waa fay fay, jàmm rek
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah,
John.
Ndax liggéey bi?
Ñooy fi,
ñoo ngi fi rek, alhamdulilah.
Yaa ngi ci kaw?
Barikalla kay,
jàmm rek, alhamdulilah,
Alhamdulilah.
alhamdulilah.
baarikala.
Ay
Naka coono yi?
Ñooy fi.
waay waay, jon waaye rek le woo de, naka ngeen def ak feebar bi?
Puy gëj ñoo gisante.
Ah, feebar bi kay.
Ah, ñun de ñu ngi yokk rek, ñu ngi yokk rek.
Sama jarbaat Ibrahima.
Sa jarbaat.
Waaw. Moo fi yebal.
Ah, moo la fi yebal.
Gone gi ñu àndoon keroog kër ga.
Waaw.
Ah, gone gi. Wax ngeen dëgg, wax ngeen dëgg.
Waaw, léegi moom ma ne ko suba su ma xëyee incha allah dinaa fekk jàmm ànd ak papam Assane mi, Assane Sène.
Ah, kii mooy Assane.
Waaw, kii mooy Assane Sène.
Waaw.
Ah, Assane Sène. Assane Sène, xam naa moom xoolam bi soriwut, ni muy gisee nii, ni muy def bët yi nii, dafa mel ni gis bi sori.
Loolu daal moo doonoon suñu tànk tey.
Ma door a
Aïssa, Aïssa.
naa ne moom Aïcha moom léegi ngeen gis ko moom, xam naa moom léegi mu dugg.
Jon.
Ay waay waay nag.
Tante, yaa ngi woo. Waaw, maa la doon woo.
Waaw, sama jarbaat moom
Waaw, pour nga nuyu gan yi.
Moo ci kan?
Waaw, mooy Aïssa.
Waxuma ko nit rek da ngay wax wóor naa ko pour la
li mooy Aïssa.
Ah, kii saa waa ji ah
Waa kii mooy nijaayu seen
de labal.
saa waa ji moom doon na ma de, doon
maana. Waa.
Mooy di
na ma de, doon na ma lool.
Xool xool, waxoon
Waa.
Xoolal ma,
naa ne kii bët yi baaxul de, waaye kii lu muy gis.
Waaw.
Yow waay waay.
maa ko njëkk a dugal ci terrain
Merci Aïssa.
sama jarbaat juumul de.
Ah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu. Ndax xale bu tolloo ci yenn yi dañ koy def, rawatina maanaam xale bu toll ci sëy. Yow da ngeen a jàpp bés wala jàppoo leen bésam? Moom yow laay waxal, waxal ak man waay.
Waaw, jàpp nañ bés.
Jàpp nañ bés, yéen da ngeen a aw jàpp bés kaña
Dañu jàpp bés.
Waaw, le 10.
diisu lan maanaam ngeen defar ko daal lu mu rafetee daal.
10 fan ci weer wi.
Ñu gën a ndaxte gone yi yëfu gone la ñuy def. Bu ñuy yéeg kenn du leen yéeg, waaye bu ñu daanoo, bu ñu xaawoo ko rek musibaam ñëpp a ko yëg. Waaw, kon ñu bañ leen seetaan balaa ñooy gis garab ñoom yéeg ci kaw. Bu ñu daanoo rek ñun ñoo ci sonna. Waaw, ñu def ko yëfu kilifa rek.
Waaw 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 waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaye de dama leen wax benn, kii benn la ci man, ñi jaayam laa, waaye wax dëgg si Yàlla, ah, fonk naa ko fonk boo xam ne tamit bu ma koy may kenn moom dinaa xam ne kii la.
bi. Waaw, dogguma la sax, waaye dafa fekk ni li ñëpp bokk, ku ci nekk loo ci am rek na la ca doy. Kon bu ñu jëlee suñu wàll,
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah,
Waaw, bu dee loolu la kay dara
day daga ñu jël jigéen ñi seeni wàll.
wax ji rafet na, waxtaan bi itam leer na.
waaye mu wax ci.
Ndax yar sa doom bu mu toll nu mu toll nii, benn góor gis ko bëgg ko pour denc soxna nijaay, loolu defe naa daal suñu mbégte la ñun ñi ko yar.
Wallaay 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 wallaay
Ah, ana rawatina nag Aysa nag yar nañ ko fañ ko war a yare, def ci moom lañ ca war a def.
wallaay, nañ ko de, nañ ko de.
Ah, macha allah, ñaawul benn yoon.
Wallaahi wallaay, ñaawul de.
Te wax dëgg si Yàlla yëm na ci suñuy loxo. Ah nijaay, ah, wax dëgg si Yàlla.
Te xam naa bu demee duñ ko ñaawal, xam naa duñ ko ñaawal de xanaa.
Loolu yëpp dëgg la.
Waa mais
Waaw
Waaye wax ñu can bi.
waa man nag
waaw, loolu la.
Ah, kii moo leen di wax kii.
Man nag am na loo xam ne dama ko doon bokk ak sama moromu jéeg ñi fii ci biir dëkk bi. Ñu doon dox di def suñuy teraanga jéeg. Comme am na li ngeen am yéen góor ñi, ñun am nañ suñu wàll ñun jigéen ñi. Ba tax na bés boo leen di ñëw, ah, dina fekk man ma waxtaan ak samay moroom. Comme téléphone yaa ngi fi nijaay, ñooy mottali lépp.
Waaw, waaw, waaw.
Boo leen di ñëw dinañ leen woo.
Moo gën a gaaw tànk de.
Ñu dal di waxtaan.
Moo gën a gaaw tànk.
Ah, nijaay ji. Ñu waxtaanee. Dal leen wax ñun la ngeen warloog ñun. Su boobaa, ah, defe naa yëf yi dinañ baax.
Jërëjëf waay. Jërëjëf.
Waaw, ngeen nuyu waa kër gi rek.
Soxna si moom kontaan nañ ci moom bu baax. Def yëfu kilifa.
Waaw.
Waaw, te comme ni mu ko waxee rek. Doomam yar na ko fa mu ko war a yar, fa mu ko war a yar.
Waaw, moom yow wóolu ma la dara.
Waaw, fekk na ko moom.
Yow wuy ma, dama laa wóolu. Yow nuyoo.
Jotaay baa ngi bëgg a rax na.
Non, Ngom, da ngay nuyoo nga dem, nuyoo nga dem.
Najaay, ñoo ngi dem.
Waaw, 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 Ngom, non, nuyoo Ngeen nuyu ma waa kër gi, dégg nga.
waaw. Najaay.
Gis nga yow, mag du yàq.
Wuy ma, yàquma. May defar.
Benn ful amoo.
Waaye yow, may ma nga
yàqu dara.
Ah, déet, waaye.
Yow moom dara sax xam nga ma.
Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu juboowe. Mën nga ma gaañ te doo ko yëg. Bul ma wan sa
Na ngeen def, yéen a ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah, père.
Ana seen yére yi moom?
Non, teere lañ jógee.
Booy bi teere lañ jógee nii.
Waaw.
Waaw. Danaa takk soxna.
Waaw, père, kuy soxna?
Maanaam waxu jabar jee rafetut, waaye danaa takk jabar.
Jabar.
Aïcha mii nekk ci koñ bi.
Ban Aïcha?
Te lambee koñ bi. Danaa ko takk incha Allah. May nañ ma aw dat nag. Te xam nga yéen samay booy ngeen.
Loolu yàgg na. Lu am la.
Lu ma am dama leen ci war a dugal. Yow mii booyloo, bés ba jox naa la seddale jus bisaab bi.
Seddale jus kese, père.
Déglu ma rek.
Ah.
Peut-être waaye jëlal ma junjeer gi.
Junjeer?
Waaw. Booy yow, jàkki ja nga seddale goro gi. Yow wàllu organisation ba jox naa la ko.
Maa la wóolu woon. Ndax wax dëgg si Yàlla, ñu ngi ñëwoon nuyu ji tey, nga fekk ñuy waxtaan ak say papa, mooy lan ma waxoon, yéegee naa ko. Waaw, ñëw nañ, waxtaan nañ ba may nañ leen bés, nee nañ le 10 dinañ la takk. Waaw, waaw, sant ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax wax dëgg si Yàlla, am na ñu jot a am jëkkër te amuñu ko, bëgg nañ waaye amuñu. Yàlla may la bés bii, ñu war koo waajal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax danga di benn doom ci ndeyam, ma war la teral ci samay diggu nawle nag. Billaahi, defal la loo xam ne nag Kirène gi yëpp ci moom la ñuy mbëmb nag. Ay saafay biram penda Waagaan. Dugg dugg Waagaan. Fit Waagaan, fulla Waagaan, jom Waagaan.
Xam nga yéen damaa bëgg nga dencal ma ko ba jour.
Waaw, ba bés ba. Ay su boobaa su ma la langalee rek lang jeex biir Kirène.
Loolu la ñuy waxaat nag.
Waaw.
Ma dem sóori añi ba.
Waaw, waaw, rafet na.
Bés ba boole ma ma ne gàddul lii ngeen gàddul ma ko.
Amul problème.
Boole ma ko problème. Gàddul ngeen libéré ma. Danaa takk xale bi, jàpp nañ ma aw dat. Le 10 mooy dat wa. Le 10.
Ñu per nga yow.
Bu kenn programme beneen dat lu dul le 10. Nga jàpp dat u dul dat woowee nag. Saw date de. Baax na, maa ngi ci yoon wa. Aw ma toogaay.
Waaw, père, tey rafet na, tey moom def nga lu nice quoi.
Booy yow, danga may jox stylu, tel na la tuddati, wankintool.
Waaw, yow.
Wankintool,
Waaw, waaw, waaw.
Aïcha de mu may woo sànq ba léegi, xaaral ma woo ko. Allo.
Yow foo sànni woon sa téléphone sànq ba tey maa ngi lay woo.
Yow xam nga ne maa ngi ci waañ bi te dama am jom. Ii, ci waañ bi laa dugg nii. May togg nii di sagal sama bopp.
Yow jànk, ñoom kii de nu mu tudd sax seen maanaam démb dafa yabaloon nijaayam yi ñu ñëw. Waa léegi nag takk bi le 10 la.
Le 10? Wuy sama ndey laa, doo leen ko defati. Yow le 10 ñëw na ba pare de. Eh, le 10 ñëw na ba pare. Yii dama koy yëdu di sama bos nag, yow di am nga problème, dootoo ko defati. Ii, xew yow le 10 ñëw na Aïcha, yow maa ngi ñëw sa kër léegi léegi su may paree togg añ.
Liggéey rek nga bañ, toogal nga yeggali sa añ après nga ñëw dégg.
Yii, yow sama doom tey, yow yaa am xew, man may toog fi dootoo ko def te maa ngi ñëw su may pare di ñëw.
Waa xoolal, xam naa bu ci kanam, man damay génn ni.
Waaw, ok, yow kay su ma ñëwee naa la fekk seen kër rek. Ok, merci waay, ba ci kanam. Ok, bye. Eh, bii kay du neex parce que man dama koy përëx përëxee. Merci waay.
Waa jànk, fàtte naa la gàcce bi ma am keroog.
Jànk, xamal sa bopp rek te nga noppi.
Lu ma wax du ma touché ba
Ah jànk, man mii xam nga ne rongoñ pour ñu gis ko ci Jaara loolu yomb. Ah, man dama tiit.
Daal ci boobu ay nga de may ko dara.
daal damay Ah, xam nga yow sama jikko la, mënuma ci dara. Daa mel ni moom mooy woote nii sax.
Ah bon?
Allo.
Allo, oui. Ça va bien, Mame Diarra, man la Aïcha.
Waaw Aïssa, ça va yow?
Ça va, Mame Diarra, man de dañ may takk le 10.
Takk benn. Ah jànk, félicitation yow, loolu nouvelle bu neex la.
Ana maman? Après nga waxal ma ko léegi. Seen maanaam.
Ah, du seen bu ñu xam. Mooy am garaat foofu. Ah, loolu neex na yow. Waa danga commencé préparatif yi wala?
Non, ñoom démb lañ fi jógee, ñu wax ma affaire bi, ma ne xanaa su ma xëyee ma woo leen.
Waaw, maa xadi yow. Seen maanaam gëj na fi xaaraan sax.
Ah, sa xarit bi. Seen bi temps yi daf ñëw bàyyi moom.
Dama ko gëj a gis.
Xam naa ba koor gi passé ba léegi moom defu fi teew.
Wala moom daa dem dëkk ba.
Ah, man daa am tak fekkee dafa voyagé rek mu wax ñu. Mais xamuñu Ah, tàggu ñu tamit nag, te seen nag maa ko doon laaj fan yii rek, mu ne ma muy fi, muy si jàmm bu baax.
Muy dem sax du tàggu ñu.
Xam naa liggéey bee ko jàpp. Temps yi moom war ma fee ñëw.
Ay kese. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Ku doon laajte Faly Ngoye nee na jërëjëf nag.
Maa ngi nii de. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah, bisimilah.
Ah, ko ku soxna Fatou.
Ah.
Na ngeen def?
Ñooy fi, yéegal si bi nga jox ko mu toog.
Kii xam nga kër gi, nga dugg ci biir.
Ah, loolu.
Seen baa ngi noonu ci ruq bi.
Kër gi moom mënumaa kii.
Ah waaw.
Mënumaa dem.
Kër gi bu baax.
Kër gi maa tracé seen.
Waaw, dëgg la kay.
Ma def fondement ma.
Bisimilah. Ndeysaan.
Maa ko tracé fi douche yi di nekk ak fi néeg yi di nekk ak yëpp maa ko tracé.
Bisimilah seen Dëgg la kay, dëgg la.
Na ngeen def?
Ñooy fi seen.
Yéen a ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ana seen moom, am naa dem na.
Ah waaw, moom dem na moom.
Ah, jombul mu war a ñeenteel de wala ñetteel rek.
Kon day gën a neex rek, kër gi gën a xumb tamit.
Waaw, géej naa fi nag.
Waaw, torop nag moom la doon wax ni sànq sax.
Waaw.
Mais yaa ngi ci jàmm. Waaw, gis nga.
Seen sañse nga de.
Maa ngi nii nag.
Waaw, gis nga.
Dama nekk ci ay yite rek. Waaw. Man de sama tànk tey, tànk jàmm ak salaam la.
Ah, macha Allah.
Boo xoolee fii, yéen a fi samay mbokk.
Dëgg la ko.
Weeru koor gi daaw fii laa ko nekk ak yéen. Ba ni mu jeexee.
Loolu am na.
Xaw ma ci gàcc.
Dëgg la kay.
Waaye sama soxla tey, dama dëgg ma doon ci takka soxna.
Ah, macha Allah, loolu neex na trop nag, macha Allah.
Yaa koy takk wala moo lay takk?
Jombul loo xalaat mën na ci am, mën nañ ma takk, mën naa ko takk.
Yow yaay takk sax nag.
Waaw, yow moom sa xol a rafet. Kii dafa fàtte barki démb boo njaay ba ma koy jël si.
Déet, bu ko fàttali tamit.
Di ko indi.
Déet, boo fàttali ko rek da ngay soxor. Baaxul, bu sax Bu def loolu.
fàtte. Su neexee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, may nañ ma aw dat.
Ndeysaan.
Le 10. Xale bi dinaa ko yéen le 10.
Te moom kaful.
Est-ce que
Bu neexee Yàlla ak yonent.
Man daal dama la bëgg boole waa Kirène design. Ñoom daal, bien sûr, ñoom efficacité, simplicité, rapidité daal ñoo ci man.
Kon wàllu ñaw bi mën naa ko teg sa loxo.
Ok, kon bul wax dara yow, naa leen indi après ñu jaar. Waaw. Ok, yow deuxième ñoo ko bokk. Ok, dina ko dégg. Bye.
Bu neexee Yàlla ak yonent bi daal, danaa takk na.
Ah, macha Allah.
Te jàpp naa sama dat ba pare.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan, loolu kañ la noonu?
Le 10.
Ah,
Le 10 mai, waaw. Jàpp naa sama dat. Ka jàpp dat ku dul dat woowee. Sawdata, waaye jàpp naa sama dat. Ndeysaan soxna si.
War nga dëgg, ndeysaan, macha Allah.
Ana gone yi?
Macha Allah. Ah, gone yi ñu ngi si biir, xam naa dinañ kontaan trop.
Boo paree nga wax leen loolu.
Incha Allah.
Man awma toogaay nag.
Incha Allah.
Damay dem ca Ndeye Ndiaye ak Fatou.
Waaw.
Ak Roxaya, ma wax leen ko.
Ah,
ndax ñoo fii sama nit à partir de yow.
Bés bi warul yomb yow.
Waaw.
Bésu seen maanaa rek.
Déedéet, du yomb.
Ah, foofu la ñuy nekk di diri ay dara.
Waaw kay.
Ëpp na.
Baax na.
Rafet na, rafet Waaw.
Maa nga ci yoon wa. Maa nga ci yoon wa.
Macha Allah.
Waaw.
Madame sang na la de.
Ba set.
Ah, temps yi moom dafa normal.
Madame moom Daf may pastel.
macha Allah. Waaw.
Di ma rosa.
Waaw, jërëjëf waay seen.
Madame moo sim sama mari ngaañ.
Ndeysaan, ndeysaan. Yow bëgg mu dem. Waa Mame Diarra. Yow kaay leen.
Yaa maman.
Ma ne lu ñuy def si biir kër gi? Ah, yéen ñu ngeen di woo ngeen toog rek ba ñëw. Dégg ñu. Ah, tamit. Ça va, yéen a ngi ci jàmm. Seen papa seen maanaam fii la nekkoon sànq. Nee na dañ koy may jabar ba
Aïcha, ah, yëg nañ ko ba pare.
Ah, yéen da ngeen yaakaar ñun moom mooy loolu, rumeur bi dégg nañ ko.
Ban rumeur, maman?
Dégg naa si korité bi bi ngeen di dem feeñe. Man maa ngi dem marché, ma daje kooku noonu mu ma koy wax, mu ne ma sa doom da doon xeex, ma ne ko sama doom, mu ne ma waa, ma ne kon la doon xeex ak, mu ne ma ay saalatu. Lan ngeen jote woon noonu?
Waaw, loolu sax laa la doon expliquer, maman. Xam nga Aïssa moom, xam naa dañoo juum rek wala xelu xale moo ñu jàpp ba ñu xeex ak moom. Comprendre ñu woon histoire bi mu fa demee. Aïssa, pour te dire rek daal, moom dund na ay situation yoo xam ne mënuma la kaa sax nettali, maman.
Ndeysaan.
Métti woon na trop. Te en plus Aïssa da doon génn sama papa.
Sa ban papa?
Aïssa moom jàppale ni du jigéen bu bon te ku baax la, amul benn problème. Man na comprendre mu woon loolu, loolu moo tax ma jàpp sama papa di ko minimiser ci Bien sûr, loolu yëpp la.
Kon moo waraloon sa changement boobu. Comme nee nga moom nit ku baax la moom ak yi nga wax yëpp, xam nga vraiment jàppale leen ko bu baax a baax.
Yéen ñaar moom jarul ngeen di sonn ci solo.
Waaw.
Damay jël waa keneen design rek ñu solal leen.
Yow yaa ngi solal
wàcc. Waaw, ñun sax dañoo naroo dem suñu kër tante.
Ah, mu ngi guddi de.
Ah.
Yow moom duñ tàggoo.
Ñun duñu
dañuy yëgale.
Ah, l'essentiel bu leen yàgg si yoon bi daal.
Duñ fa yàgg.
Si kanam.
Ok.